Soundiata Keita, Naremagan Keita. Soundiata, xamal naa jaamu Yàlla yi fan la Soundiata Keita jógee, parce que tubaab yi ni ñu jàngalee Soundiata du noonu. Man bind naa, bindati naa ay téere ci Soundiata Keita, xamal jaamu Yàlla yi kan mooy Soundiata Keita ak lan la Soundiata doon xeex. Nee naa leen Soundiata, boo xoolee turu Soundiata dëgg-dëgg, Muhammad la. Soundiata mu ngi tekk ci bambara gayndey kër gi. Yaayam Sogolon Konde mu ngi ko doon woowee ca ba muy raam, ci la ko doon woowee gayndey kër gi. Nga dégg ñu naan ko ki yorul ay tànk nan la mën a nekkee gayndey kër gi? Kii kat mënta nekk muusu kër gi bay nekk gayndey kër gi. Fekk yaayam Sogolon Konte xamoon na lan mo kan mooy Soundiata Keita. Kon papay Soundiata Keita mu ngi jóge ci Bilal Ibnu Rabah. Yaakaar naa loolu tubaab yi jàngaluñu loolu, gannaaw ñoom ñoo ñu bindalaat histoire Soundiata Keita. Waaye man leeral naa kan mooy Soundiata ak fi Soundiata jóge, parce que tubaab yi du ñu dox ci luy yokku diineel islam. Buñ ñu xamalee ni Soundiata mu ngi jóge ci Bilal Ibnu Rabah, loolu day yokku diine. Looloo tax binduñu loolu. Mais man mi nga xamante ni sëtam la te maay xalifaam ci kaw suuf, loolu yëpp leeral naa ko, xamal naa ko jaamu Yàlla yi ne Soundiata mu ngi jóge ci descendant Bilal Ibnu Rabah bi doon noddal yenente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, papay Soundiata moo tudd Naremaga. Soundiata Keita, aha, Soundiata Keita du taawu baayam, comme ni ma ko journaliste yi des fois di laajte, ñu ne ma ba xam yaay taawu góor gi, ma ne leen déedéet. Ñun Mandeng bokku ñoo ñooñu tarixa, ñun du ñu donnoo ci côté at diw moo mag ci famille bi mooy doon xalifa. Déedéet, ñun xam-xam la ñuy donnoo, ñun xam-xam la ñuy donnoo, ñun Mandeng xam-xam la ñuy donnoo. Soundiata nguur gi mu ngi ko donnoo ci baayam. Laataa baayam di génn àdduna, xamoon na ni Soundiata Keita moo war a toog ci xalifaam, donte ka ni Soundiata amoon na ay mag yu góor, donte ka ni Soundiata amoon na ay mag yu góor. La indi Soundiata doon xalifa baayam, ba baayam xamee ni am na lu ko dese pour mu yilif ko ci àddina, ci Afrique, te baayam dafa nekkoon ku bëgg nguur, ci la ko donsoo yi, mooy rëbbkat yi nga xamante ne ni ñoo ko daroon, doon ay taalibeem, xamal ko ni pour sa nguur peeg Afrique, kii jur sa doom bi nga xamante ne ni moom mooy toog peeg Afrique, faw nga wuti yaayam, maanaam faw nga wuti soxna bu mel nii ak nii, ñu jox ko ay mandarga. Kooku mooy Sogolon Konde. Nekkoon na jigéen boo xamante ne ni booy xool ci taille 1 mètre la, 1 mètre kese, waaye nag moo jur góor gu am mesure 4 mètres. Soundiata Keita mesure 4 mètres la woon, 4 mètres. Soundiata 4 mètres la woon. Kooku mandarga yi ñu joxe woon pour kay jur roi d'Afrique dafa dajaloo ci moom Sogolon Konde. Bàyyi Soundiata Keita xool xam ni kii la ko góor Yàlla yi wax ni kii mooy jur le roi d'Afrique. Looloo tax mu dem jëli Sogolon Konde, indi ko ci palem, dund ak moom ba Yàlla may ko Soundiata Keita. Ba Soundiata Keita ganee àdduna, toog na 30 at jógul. Tubaab yi dañoo bind 7 ans. Ma xamal leen ni Soundiata Keita dund na ba am 30 at ci lay doog a jóg, ndax ba Soundiata jógee ci bis boobaa ci la Soundiata jóg dem ca àll ga, yenu guy ga, indil ko yaayam, ne ko: "Yaay, yaa bëggoon laalo, guy a ngi nii." Yaakaar naa kuy dem di xasi laalo ba am guy sa kër, dootoo demati ci àll bi, parce que Soundiata dañ ko doon kekkantaloo. Bu yaayam doon ñaani ay wujjam naan: "May leen ma sungufu laalo," da ngay dégg ñu naan ko: "Sa borom ñeenti tànk bi lan la lay jëriñ?" Boobu Soundiata mu ngi raam, dem na ba am 30 at di raam. Kon li lay xamal ni Soundiata Keita baayam xamoon na ni moom mooy donnu xalifaam, moom mooy donnu nguuram. Loolu baayam xamoon na ko laataa moo génn àdduna. Soundiata dafa nekk koo xamante ne ni dañ ko préparé, Yàlla moo ñaale ko mu war a donn roi Mandeng. Kooku mooy Soundiata Keita. Noonu la doon ne nguur gi ci baayam.
Ñu di nga dégmal benn projet bu am solo, mooy immortaliser l'œuvre de Soundiata, ba tax bëggoon jël rond-point bi nga moom mooy rond-point Pentola, tuddee ko Soundiata Keita lu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Comme li may wax rek, góor Yàlla yi tuuroon seen deret ci Afrique, dañ leen war a di fàttali. Waaw, dañ leen war a di fàttali. Ku ci mel ni Soundiata Keita, Maba Jaxu Ba, Buur Siin, Kumba Ndoofeen, Salmon Fay ak góor Yàlla yi nga xamante ne ni Cheikh Umar Foutiyou Tall.
Dañ doon xeexee jaasi. Man ci ñooñu laa meññee ko. Du ma def lu mooy fàttali jaamu Yàlla yi, ñun am nañ ay maam yoo xamante ne ni mën nañ leen roy te bañ a roy tubaab yi. Boo gisee ñu ñuy jàngal ci école yi Charles de Gaulle, Pétain, Maréchal, dañoo réere suñ bopp, ndax suñu maam yi liñ fi def, ñoom defuñu ko seen réew. Bu dee wàllu jàmbarte, bu dee wàllu affaire góor, bu dee wàllu fit ak jom ak bëgg sa réew, suñu maam yi nuñ ci meloon, seen maam yi meluñu ko. Ndax bu ko seen maam yi meloon, du ñu ñëw fii jël suñu maam yi di ko yóbbu seen dëkk. Kon looloo tax man Cheikh Ibrahima Keita, sëtu Soundiata Keita, ma bëgg a baptiser rond-point Pentola bi, jël statue Soundiata samp ko fa ngir ñu màggal Soundiata Keita, ngir ñu màggal suñuy maam, ngir ñu xam ni yor der bu ñuul du gàcce. Waaw, yor der bu ñuul, der bu ñuul yor ko du gàcce. Ndax boo seetee li gën ci li Yàlla bind yëpp, lu ñuul la ci ay cër. Waaw, bët la ciy njëriñ, lu ñuul la. Te loolu bu nekkatul ci bëtu doomu aadama bi, nit ki dootul dundam, dootul amati njëriñ. Kon nañu gëm suñu bopp te ñu xam ni lu Yàlla bind nit a ko gën, te nit ku ñuul nit la. Waa kay, looloo tax ma fas yéene sampal fii suma maam Soundiata, suñu maam Soundiata Keita, monument le 27 incha Allahu taala, ñu baptiser rond point bi, tuddee ko rond point Soundiata Keita.
Samp ko fii, yan jeexital la mën a def à travers la jeunesse?
Waaw, mën na def jeexital yi bari, parce que ku ko romb xam ni kii Soundiata la, le roi d'Afrique. Ah, su ko defee sa xel dina dem ci sa bopp, di nga xam ni yow ndeke kat am nga ay maam yoo xamante ne ni def nañ ci Afrique loo xamante ne ni jaratul ngay roy tubaab yi. Nañ bàyyi complexe tubaab yi te xam ni Yàlla may nañu lu mu leen mayul, du ci yaram, du ci wérgu yaram, du ci xel. Lépp lu tubaab yi di defar, ñun nit ñu ñuul ñi mën nañ ko defar. Kooku beneen débat la. Avion yi ngay gis yi naaw yi nii, nit ñu ñuul ñi mën nañ ko defar ci wàllu xam-xam. Mais nag xëy na ñun suñu xam-xam dañ koo jëmale ci beneen boor, waaye amul lu tubaab mën a defar te nit ku ñuul mënu ko defar. Man mission boobu laay xeex, ndax nitu cosaan laa, nit ku ñuul laa. Looloo tax monument bi buñ ko fa sampee dina am importance boo xamante ne ni ba ci suñuy sët dina gën a fàttali jaamu Yàlla yi kan mooy Soundiata ak ñun nan lañ war a def ba gën a roy suñu bopp daal. Waaw, looloo tax ñu samp ko fa incha Allah.
Monument boobu, budget bi ñaata la?
Monument bi, budget bi booy xool commencement bi, départ ay 5 millions, 6 millions, 10 millions, mais monument bi budget bi tey fi ñu toll 15 millions la.
Mais ku ni monument wax autorisation.
Waaw, autorisation bi yooyu yëpp dox nañ ko, yooyu yëpp alhamdulilahi rabbil alamin, li ci war yëpp def nañ ko, ndax yaakaar naa kilifa laa ci réew mi, te am na kilifa yoo xamante ne ni xamante na ak ñoom. Bañ ko yëgee, ñoom dañoo jël mbir mi en charge, dañ koo jël en charge, ndax li may def nii du sama mbir man kese. Man bu doon sama mbir man kese, sama liggéey bi may def mooy médecin traditionnel doy na ma. Waaye lii li tax ma koy def pour rek jubluwuma ci lu mooy rek gën a ñaax ndaw ñi, gën a ñaax suñu bopp, ñu xam ni war nañoo mën a valoriser suñuy maam. Gëm sa bopp mooy gëm sa maam, bañ a gëm maami jàmbur. Ñun duñu ay tubaab, duñu ay arab, duñu ay indo, ay nit ñu ñuul lañ. Nañu gëm suñu bopp te xam ni lu Yàlla bind nit a ko gën. Gannaaw génnuñu ci nit ñi, bien gëmal sa bopp. Man sama combat lool la, loolu laay xeex.